Nga ne?
Ma ne sa baay bi mu la bawee.
Ah.
Sa baay bi mu la bawee. Dagoog yow àdduna ba laaxira. Maa ci dox kéemta lay kàttan ba sa baay accepté waat la biir këram, mais sa baay dalaa bawoo, nga bëgg maa.
Non, mais yow def nga li la war.
Waaw, mais yow amoo jom, jaroo ko.
Ana papa?
Man kër ga dem na entraînement.
Dina day amaat combat wala?
Am na combat ba pare février, incha Allah.
Yaa ngi koy pare.
Man maa ngi dégg loolu yëpp Yàlla waa Mbay.
Ah.
Mbay, félicitation ah.
Ah, c'est
Waaw, dama lay féliciter ndax xam nga lu tax? Parce que nekk ci dara ñëpp apprécier ko yombul. Te yow da nga nekk xaritu ñëpp. Ñëpp bëgg la. Ah, ñëpp apprécier la. Mais nag kàddu yi gën di rafet rek.
Waaw.
Waaw, parce que nit ñi dañ la bëgg. Na gën di rafet. Amoo respect ci kenn nag, Yàlla dogal na loolu. Waaw, Yàlla dogal na ni yow amoo respect ci kenn, waaye waa noo ko bëggee dinañ la mës a kar, xaw ma kañ lay doon.
Non, yow yaa ngi fi, yow yaay sama yaay Dakar, comprendre nga? Félicitation sa affaire bi nga doon def démb. Comme barki démb.
Samedi.
Waaw, samedi.
Waaw, loolu réew mi toj na de.
Waaw, fu ma romb si réseau yi yow laay gis. Comprendre nga? Félicitation.
Mbay, ñun fecc rek lañu am. Art, culture moo ñu may lu ñu am. Kon dañ ko war a fonk. Buñ ko nax saay. Neex na. Xale fecckat yi ñëw nañ. Artistes yi ñëw nañ. Woykat yi ñëw nañ. Ndaanaan yi ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ. Am ko si xaalis nag.
Déedéet, non, aw ma ci xaalis. Defuma ko woon pour ut xaalis. Dama ko defoon pour dekkal suñu culture. Dekkal art, loolu laa defoon, Mbay. Mais du woon xaalis.
Ah, dekkal Art rek, mais du am xaalis.
Mbay, sant nañ Yàlla. Am xaalis, xam nga mooy lan? Xëy suba di sant Yàlla. Xëy suba di am wér gi yaram. Ndax am nañu am ay milliards te amuñu wér gi yaram. Bu ñu xëy suba, lu ñuy def dañ leen koy defal. Comme que yaa ngi sant Yàlla. Di xëy suba di am looy dugal sa biir. Di gis mbooloo, di gis maanaam say dëkkandoo. Séq ak ñëpp jàmm. Dara jotu la, dara mettiw la. Loolu moo gën alal. Loolu ëpp xaalis. Jàmm ëpp lépp. Mbay, waaw.
Yow daal, yow amoo kenn noonu, ñëpp nga bëgg.
Waaw, non, man ñëpp laa bëgg, man ñëpp laa bëgg. Xaw ma nag ndax ñëpp bëgg nañ maam déet, ndax mais ñi ma bëggul damay jéem a fexe ñu bëgg ma.
Ñëpp bëgg la.
Xam naa loolu. Mbay, jarul wax de, xam naa ne ñëpp bëgguñu ma. Loolu moom, loolu aw ma xaama boobu sax, ndax gën gi mbindeef ak suñu wàcc la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xamante woon dafa sokki woon ci Seydina Mouhamed. Léppam di Seydina Mouhamed. Moom sax dafa amoon ay noonu. Ma sama ak man ku ñàkk solo kii, ku xeebu kii. Damay jéem a fexe nu ma noonu yi bëggee rek. Maa ngi jaayante noonu yi bëgg ma ah, Mbay.
Mais papa,
Boo waxee waxu papa, barke Seydina Mouhamed, nga dagg nga dagg ma tudd papa.
sama xarit